Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajuma 23 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru septembre ci atum 2024. 23 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci ajuma ja rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ajuma ju nekk sopp nañu ko ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ko ca jàng suuratul Kahf. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla nag ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Rabbi qini adaabaka yawma tabaasu ibaadak. Rabbi qini adaabaka yawma tabaasu ibaadak. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ne dama gën a bëgg ci ay wayjuram ak i doomam ak nit ñépp. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu axadukum xatta akuna axaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 13h24, 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 4, takkusaan 16h24, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 4, timis 19h01, 7 waxtu yu tegal 1 simili, gee 20h12, 8 waxtu yu tegal 12 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 18h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.